Yéen kay ñu andi ci Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca député Pastef bi di Amadou Ba te ñu ko tëggee ñaari boor ci mim réew mi la, ginnaaw ñaari proposition de loi gi mu samp ci réew mi, coow li ci joli daal fayagul déedéet. Léegi foo ne ginnaaw coow li na kur mel ni téeméeri yemb ci biir réew mi la, ci loi bi président Macky Sall wotoon ci 2024 te ñu bëgg ci indi soppite dëgg ci réew mi la, waa Pastef fii nag gën seen patara, ndaxte nee ko nu ci deltu ginnaaw mukk la lay wax nii, dañ ci fas yéene dem ba jeex takk, muy taw muy naaj mbaa muy ngelaw, maa la ko wax de. Moom borom loi bi di Amadou Ba ma ngi koy leeral daal ginnaaw jàkkaarloo tasuru xabaar yi ni ki démb ak député Pastef yi lee, ndaxte nee na kon loi bi nag li ko tax a jóg dëgg mooy sàmm ak aar kilifa yi ci boppu réewum Sénégal, waaye bu ci kenn xalaat làq doom duma doom déedéet. Moom Amadou Ba ne faw mu leer, ndaxte nee na duñu nangu benn yoon ak yelleef doomu aadama yi ba ci acte torture yi amul ci réewum Sénégal, duñ ko bàyyi mukk mu seet, ndax lépp lu ñuy sulli jëli daan teg ko ci ñi ko def. Député bi Pastef bi daal yemu ca, ndax nee na kon gaay naan loi bi nag day làq doom duma doom daal jum nañu. Vox Populi ne waa Pastef bi kay ñoom ñëpp ànd ak Amadou Ba ginnaaw loi bi ñu bëgg a voté ci Assemblée nationale ñeel amnistie bi, ndaxte nee nañu kon kaa yëpp laa lay wax ni muy assassinat yi ak faat bakkan yi kay lépp la ñuy dekk ci réew mi, topp lépp ngir mu leer. Ci seen jàkkaarloo tasuru xabaar yi ni ki démb ci ay dafee forox ndollu daal di dal ci kaw mouvement Y'en a marre, ginnaaw seen jàkkaarloo tasuru xabaar yi barki démboo Njaay ni loi bi nag musiba dëgg la ci réewum Sénégal te moo gën a doy waar, gën a garaaw fop kaar bu la kaa bu Abdoulaye Wade. Lii point actu ne député Pastef fi kay leer nañu seen taxawaay ba noppi, naqaru bépp manipulation bi am ci loi wu yees bi ñu bëgg a yóbbu ci Assemblée nationale. Waaye daal Ayib Daffé mi président groupe parlementaire Pastef nee na loi bi ñu bëgg a voté ci Assemblée nationale nag du abrogation totale wala boog partielle, waxuma la ak règlement de compte. L'Observateur ne en tout cas lu coow lu bëri bëri nga yëg nga ñàkk yëg, muy Lex Africa di RADDHO ba ci Ligue sénégalaise des droits de l'homme, ñoom ñëpp taxal nañu loi ba mu jekk sànni ci seen wa. Elimane Kane Lex Africa ci yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne sama baat ci kaw, waaye daal loi bi nag bépp député boo xam ne wote na ko, rawatina député Pastef yi, ku ko wote ci Assemblée nationale jàppal ni war nga askan wi. Point actu yéenekaay def jàngat wu rëy ci amnistie yi am ci réew mi, dale ko ci Léopold Sédar Senghor ba ci président Macky Sall, jaare ko ci Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade. Yëgle kaay bi ne événement 62 yi moo taxoon président Senghor amnistie Mamadou Dia ak ñi mu àndal. Crise bi xewoon ca Casamance tax Abdou Diouf daal di jël éponge face lépp laa lay wax nii. Affaire maître Babacar Seye moo taxoon maître Abdoulaye Wade ak li coow li bëri bëri woon ci réew mi le mu samp loi Ezzan. Tey ji Macky Sall face lépp li xewoon ci réew mi Sénégal diggante 2021 jàpp 2024 ak loi d'amnistie bu mu samp ci Assemblée nationale. Laas ne waa FDR kay nee nañu daal proposition de loi bi nga xam ne la Amadou Ba teg ci réew mi ñeel wàllu suuf gi ci réewum Sénégal daal du ci dal déedéet, ndaxte Khalifa Sall ak i naataangoom daal nee nañu gaay na seen bëgg-bëgg dëgg mooy teg loxo mboolum suuf ci réew mi, te nag li bu amee dina gàllankoor dëgg décentralisation bi ñuy wote ci réew mi lee. Vox Populi ne waa FDR kay dañoo braqué wu dëgg laa la wax ni ci proposition de loi bu Amadou Ba bi jëm ci suuf si, te nag ñu koy sàkku ci lu gaaw ñu dindi ko, ndax bu nu sukkandikoo ci Khalifa Sall ak i naataangoom nee nañu loi bi ne bu jàllee danañu gàllankoor collectivité territoriales yi, jébbal ko waa ANAT. Problème yaa ngi démarré de. Les Échos ne premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko dina delluwaat ci Assemblée nationale te jàkkaarloo ak député yi, jàpp nañ ko 10 fan ci weeru avril ñu dëgmal ci Sénégal. 10 laaj kon moo nar a jib ci digganteem ak député yi, ñaar ci groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal, ñaar ci non inscrit. 10 laaj bàyyee ko ci waa Pastef jëm ci moom. Source ne Moustapha Diop, député maire bu Louga, tey ji lay gindeeku dëgg ci ëllëgëm, ndax fii ak waxtu yu néew danañu xam ndax dana yëkkati malaanu kirlaayam daal am déet, ginnaaw kon plénière bi ñu woote ni ki tey jile ñeel coowal 700 milliards yi nga xam ne kon moo jib ci affaire Tabaski Ngom. Suba teel yéene kaay ne campagne agricole bu 2024 bi daal lépp laj, ndax dara baaxul ci tous laa lay wax ni. Yëgle kaay bi ne est-ce que gouvernement bu Sénégal bi le kon noppi na ngir amal campagne bu mucc ayib ci 2025 bi le, ginnaaw bu defee jàngat ci li waral dëgg laa lay wax ni campagne 2024 bi kon laj ak nan lay def ba lépp tegu ci yoon ci atum 2025 bi le moo ñu jaaxal. Sud Quotidien samp nañu kon ab pôle minier régional boo xam ne bu anto dina jural état bu Sénégal lu toll ci 500 milliards ak juróom-ñeent, te gën ngaa néew 6,000 xëy daal dina ci tukkee. Le Soleil ne programme coopérative productive solidaire tey lay door ca Koumpentoum ci njiitalu ministre Alioune Dione. Enquête ne at wu nekk lu toll ci 40,000 hectares dina naax saay ci réew mi lé, bu ñu sukkandikoo ci rapport FAO bu 2020. Suba tey yéene kaay de médiateur de la République Demba Kandji jébal na rapport am président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñeel justice bu Sénégal ba ci réforme foncière ak yeneen ponk yoo xam ne dëxañ na ko ci rapport bi lé. Laas ne benn notaire bu mag siw lool ci réew mi kon la ñu teg loxo nëbbu ko jant bi ci Diourbel. Yéegle kaay bi yamu ca, ndaxte nee na benn yaay moo posone ñaari doom, ñoom ñëpp dee ba noppi moo ba tigu bëgg xaru. L'Observateur ak Les Échos ne ñaari employé kon ñoo lab ba noppi commencé ci benn fosse ca Pikine Seras ginnaaw liggéey ñu sumboon. Libération ne benn doomi Sénégal bu am 37 at di wuyoo ci turu Mouhamadou Bachir Sow la ñu jam paaka mu dee ca Toulouse, te ku def li kon benn soxna la bu am 50 at daa màndi bay tërëf jël paako jam ko doomu Sénégal bi lee. Libération ne moom mi ñu jam paaka ci baat di Mouhamadou Bachir Sow ak soxna si ko faat xamante wuñu, mus ñoo segg dara te mus ñoo gisante, mais da ngay seet loolu rek.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante, doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg, sëriñ bi nag fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.